Yee salaam sama gars yi, yéen fans rap Galsen yi, di ñëw ci clash yi nga xam ne ñoo fi jot a jaar entre Dip, Ngaaka, Matadi, Samba Peuzzi et BMJ ak MC Diol OG, booy bu bees bi doog a ñëw ci game bi, xam nga, di teg lu nice, mooy loolu noonu, xam nga. Instant bii nii def na cooki fin, affaire bi jàll na, ñu ngi nee na mi ngi waajal Jess 3, te aussi que ñu xaar Jess 3 bi bu ñëwee li muy def. Clash yi fi jot a jaar nag, xaar ñu ñëw bàyyi leen ngeen cons tuuti, yéen a ma gën a.
Wow, Marwan, OG, Features, wow. Dëgg sa ñàpp sa te mu ubbi sa guerre bi nga war, est-ce que dëgg la? Ñëwal ñu rek na ko dal, boo dee góor nga ko dal, ba may root di roppi, yaa ngi raam di tokki. OG ba may teg di teggi napp nday yéen a feegi oh.
Bi benn du si coupé sama appétit ah dafa lu xees nga wuti karo waay bis du ma ngaaka may ma jaamu waay boy bu ma saaga naa tëdd ak sa yow woo ah réewoon na nekkul lébu nga koy jaay dund ni si sa san alalu baay samay bët moo amul benn wóolukaay woo allo.
War du ma tàllal loxo mukk, yàlla waanu ma damay fay def ko xaalis. Man xam naa yoonu banque, bëgguma dem fu sori wul, moo tax xaw ma yoonu jàmm. Jàmm ji def ko business, sauf bu fekkee sa fit des missionné cash Bill Gates. Xaalis du demem suy jeex, fayee ko liquide mba fayee ko chèque, fayee ko suba no fayee ko tey, fayee ko junni mba fayee ko ten. Bu ma fay lu cherul no fay ma lu cher, fayee ko liquide mba fayee ko chèque, fayee ko suba no fayee ko tey, fayee ko junni mba fayee ko ten.
Naru moo raaf boy ne ma am nañ fi bit bu daaju taxawaayu guy gi def ci show mbër du ma gaaw a daanu. Kaasu rangu def si tuuti lili kiis bi day jaay chicha bi tàkk gala bi def ba fépp di saxaar. Et puis seen rappeurs yi dañu réew te bëri ñuy saaga ndey. Ku wax lii maa jommi, xanaa kii du Baba Ndiaye. Man la kay transhumé ni ku jóge PDS, Moustapha Cissé Lo, Pape Cheikh Diallo dellu 2S. Gis naa Ndiolé Tall, am naa feeling pàcc. Yow la Ngoné Ndiaye, interview bi France 24. Ceci, c'est ça, oui, je comprends pas. Corona, chloroquine, fii si y a pas de cas.
Yeah, yàgg rapport nga sa bënu xam nga ni mos duma nuyu fekk cip cip miss yaa ngi noonu tik tik bandi yaa ngi moor xaju garage ngeen da ngeen sarik mbow. Yow la Fallou Dieng te birik dawul coow. Danga doof wala lu la joot boo tolo ni pota sax dooma joot noko si rokos kilo roof man lekk yàqu golo duma fo mën a goma tee dama baare jàng buntu kuus yuxul ndaare.
Ñaanu waajur moo tax ma ex fii waa ey ñu ma ñu foog mënuñu bokk xiir bi laa yor ñuy daw ma leen koy nonq ey maa ngi bësu nongo dama xew ey boo ma xamul demal nga toog, demal nga toog, demal nga toog ey boo ma xamul buur yaa demal nga toog.
Yaa hey piki ñi sànni man dama ko tul ñoo ma si jiitu ma.